أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد، فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا، أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم، فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم، تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدكم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم، يتوارى من القوم من سوء ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب، ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء، ولله المثل الأعلى، وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى، لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم تسليما على الفاتح الخاتم مولانا محمد أبي القاسم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وهب لي يا وهاب علما وحكمة ورزق يا رزاق كل مسهلا، وبالفتح يا فتاح نوّر بصيرتي، وبالعلم لي يا عليم تفضلا. Waaw, suñu tafsir tey dem ñu ngi woon taxaw Yàlla subhaanahu wa taala fu muy waxee ne lépp loo gis ci kaw suuf si, ci ronu asamaan si, waaw, ñu xam ko ñu ñàkk koo xam, waaw, ñoom ñëpp dañuy bàkk Yàlla, dañ koy kañ. Waaw, ndax Yàlla waxoon na ko ci benn saar, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Yàlla nee na amul benn mbindeef, amul benn mbir ci kaw suuf si loolu dafay sabal borom bi, daf koy kañ, daf koy bàkk. Waaw, mooy garab yi, mooy miir yi, waaw, mooy oto yi, lépp loo xam ne mu ngi ci kaw suuf si, yëngu-yëngu yi ñuy yëngu yëpp, waaw, dañuy tudd borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, ba mu des doomu aadama ak jinne. Waaw, doomu aadama lay neex, waaw, mu jaamu Yàlla, mu bañ koo neex mu bañ a jaamu Yàlla, topp ba neexu bàkkanam. Waaw, Yàlla nee na moo ngi noonu, nee na walillahi wa yasjud, dana sujud lillahi ñeel Yàlla, maa fi samawaati li nekk ci asamaan si, wal ard wa maa fi l ard ak li nekk ci suuf si, min dabbatin ci ay mbindeef, wal malaayikati malaayika yi de, waxum ñoom laa yastakbirun duñu rëy rëylu, yaxaafuuna, waaw, dañoo ragal rabbahum seen borom bi nga xam ne min fawqihim moo nekk seen kaw. Waaw, wa yafalun dañuy jëf maa yu'marun lépp li nga xam ne Yàlla digaleef na leen ko. Waaw, démb foofu lañ taxawoon, tey ñu ngi koy jëlee nag, waaw, ci 51 aaya. Waaw, nara taxaw ci 64 aaya, di 64e aaya la ñuy taxaw incha allah. Yàlla nee na wa qaala allahu la tattaxidu ilahayni isnayn innama huwa ilahun wahidun fa iyaaya farhabuun wa lahu ma fi samawati wal ard wa lahu ddiinu wasiban afa gayra allahi tattaquun wa ma bikum min ni'matin fa min allah thumma ida massakum addurru fa ilayhi taj'arun thumma ida kashafa addurra ankum ida fariqun minkum bi rabbihim yushrikuun. Waaw, Yàlla nee na wa qaala allahu, Yàlla nee na laa tattaxidu, waaw, bu leen jàpp ilaahayni ñaari Yàlla, bu leen ma bokkaale kenn, man kenn la, man benn la, man lenn la. Waaw, li ngeen di def noonu di ko jéem, waaw, ay neen kese la, mënaluñ leen dara ci àdduna bi, te yowmal qiyaamati duñ leen mënal dara de. Kon bu leen jàpp ñaari Yàlla, benn Yàlla moo fi am. Waaw, moo tax Yàlla waxoon na ko ci benn aaya ne law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata. Yàlla ne na bu fekkoon ñaari Yàlla moo nekkoon ci kaw suuf si ku dul Yàlla bii, beneen Yàlla dafa nekk ci kaw suuf si ku dul man, waaw, na ngeen xam ne suuf si dana yàqu de, ndax bés dana ñëw man dinaa soxla dara mu bañ koo def, wala mu soxla dara ma bañ koo def. Waaw, kon aduna bi bu amee stabilité nii, suuf si baaj baajewul, asamaan si daanuwul, waaw, doomu aadama mu ngi si jàmm, nekk si salaam, na ngeen xam ne benn borom moo fi nekk, waaw, di buur di bummi, moo ngi noonu. Wa qaala allahu, Yàlla ne na laa tattaxidu, bu leen jàpp ilaaha isnayni ñaari Yàlla, innama li fi nekk huwa moom Yàlla de ilahun wahidun, benn borom kese la, waaw, lenn la. Fa iyaaya man dong farhabuna na ngeen ma ragal, waaw, bu leen ragal keneen ku dul man. Waaw, foo leen munta nekk na ngeen may jaamu, foo leen munta nekk na ngeen may fuglu, foo leen munta nekk na ngeen may bàyyi xel, xam ne man kese maa sañ, man kese maa mën, man kese maa tal. Wala hu ñeel na Yàlla maa fi samawaat lépp nekk si asamaan si wal ard ak suuf si. Waaw, wala hu mu ci moom Yàlla ad diinu, waaw, dëgg daal diine bu fekkee diine yi nekk ci àdduna bi yëpp na ngeen xam ne diine bu jub bi, diine bi nga xam ne moo gën a baax, diine bi nga xam ne loolu la Yàlla reconnaître. Waaw, moom mooy sax fii, mooy sax àllaaxira. Na nga xam ne diine boobu mooy diine borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, moo tax Yàlla nee na fa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Yàlla nee na képp ku jàpp beneen diine, waaw, bu dul diine l'islam bi nga xam ne Aadama ci la nekkoon, Noox ci la nekkoon, Idrissa ci la nekkoon, Zakariya ci la nekkoon, Yaxya ci la nekkoon, Suleymaan ci la nekkoon, Daawud ci la nekkoon, Yusuf, Yaqub, Ismail, waaw, 124 000 prophètes yooyu, waaw, 313 yooyu, ñoom ñëpp ci diine bu ñu nekkoon mooy diine l'islam. Waaw, wala diinu waasiman, diine bu jubbi daal, waaw, Yàlla kese moo ko moom. Fa xayrallahi, ndax ku dul Yàlla tattaku na ngeen di ragal. Yàlla nag mu ngi laaj yéen doomu aadama, ndax ku dul man ngeen di ragal, ndax man li ma leen mën defal keneen mën na leen koo defal. Waaw, bàyyi leen font bi waaye ngeen ragal ma man borom bi. Wa ma bikum min ni'matin, Yàlla ne lépp lu nekk ci yéen ci ay xéewal, fa minallahi, ci Yàlla la baawoo koo de. Waaw, di seen xamb yi ngeen di jaamu nii ñoo leen tax ngeen am li ngeen di am, du président bi ngay liggéeyal moo tax nga am li ngay am. Ñooñu ay wasila lañ kese. Waaw, ñooñu Yàlla moo jaarale sa mbir seeni loxo, waaye du question ñoom ñoo tax nga nekk dara de. Bépp xéewal bu doomu aadama am, Waaw, na xam ne ci Yàlla subhanahu wa taala la baawa ko. Summa topp ida massakum, waaw, Yàlla nee na wa ma bikum, lépp lu nekk ci yéen, min ni'matin, ci xéewal, waaw, fa min Allahi, mu ngi ci Yàlla la baawa ko, mu ngi baawa ko ci Yàlla de. Summa topp ida massakum, bu demee ba dal leen addurru, lor, musiba bu demee ba dal leen rek, fa ilayhi, ci moom Yàlla, waaw, tajaaru na ngeen di yuuxu, ngeen di jooytu ci moom Yàlla, ngeen di sàkku ndimbal de. Waaw, doomu aadama mu ngi noonu, bànneex bu ñëwee nga daal di gis mu naan: ah, sama sëriñ bi moo mën a ñaan, ah, sama wasila bi, ba ma fi tollee diw moo ma fa génnee, ba ma fi tollee diw moo ma fa génnee. Te waaye bu demee ba point final bi dara desul lu dul dee, da ngay gis mu daal di yuuxu ci turu borom bi, mu daal di bakk Yàlla, di ko kañ, ndax xam na ne sëriñam mënu ko faa génnee, ndax xam na ne, waaw, ka muy topp noonu mënu ko faa génnee. Du président, du ministre, du dara moo la mën a muccal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla nee na su ma topp ida kashafa, waaw, su ma topp ida massakum, bu leen dalee adduru, lor, waaw, fa ilay, ci moom Yàlla, tajaaruna, ngeen di yuuxu, ngeen di jooytu, waaw, ngeen di sakku ndimbal de. Su ma topp ida kashafa, bu demee ba wuññi, waaw, addura, lor boobu, musiba boobu, bu demee Yàlla bu demee ba teggi ko ankum ci yéen, ida fariqun, nga daal di gis kuréel minkum ci yéen, waaw, yushrikuna, muy bokkaale bi rabbihim, seen borom. Da ngay gis doomu aadama bu nekkee ci biir géej, ah, ngelaw bi daal di bëri, muy ba gaal bi bëgg a suux. Exemple laa leen di jox. Nga daal di diw di yuuxu cey sama sëriñ, waaw, cey diw, cey diw, cey diw. Waaye bu ñu commencé di bàkk Yàlla, di kañ Yàlla, waaw, ba Yàlla subhanahu wa taala daal di leen teggil musiba boobu, nga daal di gis buñ paree ñu naan: ah, waaw, bu ma wowtoon sama sëriñu diw musiba dana ma dal, bu ma wowtoon sama sëriñu diw musiba dana dal. Nañ bàyyi bokkaale bi te dellu si borom bi subhanahu wa taala, di waat, di bañ di waat ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Képp koo xam ne dafay waat, waaw, dafa nama waat, nay waat ci Yàlla. Bu mënul waat ci Yàlla subhanahu wa taala, mu daal di noppi. Waaw, Yàlla nee na ida fariqun, nga daal di gis kuréel minkum ci ñoom, ci yéen, waaw, yushrikuna, ñuy bokkaale bi rabbihim, seen borom, li yakfuru, waaw, ñuy weddi bi maa la nga xam ne aataynaahum, joxoon, aataynaahum, waaw, indil nañ leen ko ci ay xéewal. Waaw, fa tamattaw, na ngeen banneexu aduna bii, fa sawfa, yéex a yéex, taalamu ne da ngeen xam kuy borom dëgg. Fa sawfa, yéex a yéex, taalamu ne da ngeen xam kat point final bi wala tribunal bu gën a mag kan moo ko yor, ndax sëriñ saa ko yor, waaw, wala jinne yi ñoo ko yor. Naka noonu, naka noonu, naka noonu. Da ngay gis sëriñ si tey, waaw, dem ba ñàkk client, amatul nu ñuy def. Waaye dañuy génnee jaaro ci biir bool, waaw, dañuy génnee téere ci biir safara, dañuy génnee lii, dañuy génnee lii, dañuy génnee meew ci biir baraada. Hee, ay nax kese la de, yéen doomu aadama yi, ay nax kese la. Waaw, yow nee nga dama am taalibe jinne, wëlbatiku di naan jinne bi moo ma yónni. Taalibe naka lay yónnee sëriñam? Nañ bàyyi naxante bi, nañ bàyyi naxante bi te jellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Diine bi fa ko maam yi bàyyi woon, waaw, buñ ci munta yokku dara, waaw, ñu daal di yem foofu rek, waaw, bañ cee yokk loo xam ne bokku ci. Ñaan am na, ndax yonent bi da doon ñaanalaate, waaw, waaye nag, waaw, sama jinne diw moo ma def ma def lii, sama jinne diw moom moo wax ma def lii. Jaaro bi boo ko takkee àdduna bi yëpp danañ la dëgg ci alal, te nga koo defal sa bopp. Waaw, ni ko Alpha Xamaa doon waxee, balaa ngay defal nit dara, waaw, jéem ko defal sa bopp ba boromam gis changement ci yow. Bu boobaa dina la ñemee ñëw jox, waaw, pour nga mën koo ñaanal. Mu ngi noonu. Fatama taw, Yàlla nee na ngeen bànneexu, fa sawfa, yéex a yéex, taala mu ne da ngeen xam. Waaw, beneen aaya mu ngi ñëw. Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi nettali ne yéeféer yi seen mbonaay dem na ba yegg foo xam ne man Yàlla bu ma leen joxee wërsëg, ñu daal di jël seen wërsëg yooyu, waaw, daal di si jagleel seen Yàlla yooyu. Waaw, béy bii de, xar bii de, waaw, bu ma koy rey, yàpp bi de man maa ko moom, waaye deret bi danaa ko dem jox sama xambu bi, waaw, ngir moo ma defal xéewal bi, ngir moo ma defal lii, ngir moo ma defal lii. Yàlla ne na waaye jaalu nu ñuy def li maa la nga xam ne laa ya'lamuna, xamaluñ leen, waaw, xamaluñ leen defar, xamaluñ leen yàq. Waaw, lu dul ay xamb yoo xam ne dañu yéen a ko jël daal di ko teg seen biir kër yi. Waaw, xamb yoo xam ne amuñ benn njëriñ, ngeen di leen defal nasiban cër. Waaw, mimma razaqnaahum, te lañ leen wërsëgal. Yàlla nee na tallaahi, giñ naa ci sama màggaay, la tusalun na, dees nañ leen laaj ak laaj, amaa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taftaruna doon ko sos. Waaw, di naan sama Yàlla bii de, waaw, bu ma ko rendilee ginaar bi lii la may defal, bu ma ko rendilee xar bi lii la may defal, bu ma ko rendilee nag bi lii la may defal. Héehée, Yàlla ne tallaahi, giñ naa sama màggaay, la tusalun na, dees nañ leen laaj ak ab laaj, amaa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taftaruna doon ko sos de. Waaw, Yàlla nee na ba léegi yemul foofu de. Waaw, ñi may bokkaaleel, ñi nga xam ne duñ ma nangoo jaamu, ñi nga xam ne, waaw, dañoo jël leneen daal di ko teg sama kaw. Yàlla nee na yemuñ seen mbonaay yemul foofu de, dem nañu.
Bay jël ne ah, doom yi jigéen yi de Yàlla moo leen moom, waaye ñun de doom yi góor yi ñun noo leen moom. Naka noonu Yàlla bu leen mayee doom yi jigéen, ñu ne ah, commencé di wax wax yoo xam ne danañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Yàlla ne waaye jàllu na danañu def seen bon dem na ba yegg. Waaw, ñuy def lillaahi ñeel Yàlla albanaate ay doom yu jigéen. Waaw, subhanahu, nee nañ Yàlla dafa am ay doomu jigéen. Subhanahu, tudd na ma sell borom subhanahu wa taala. Subhanahu, jombal naa Yàlla lépp lu mu jombal boppam. Subhanahu, Yàlla kawe na, dara gënu koo kawe. Subhanahu, Yàlla moo ndar képp lépp, dara peegu ko, waaye moom Yàlla subhanahu wa taala moo peeg lépp de. Wala hum, waaw, ñoom yéeféer yi, waaw, ñu ngi wala hum ñuy naan ñoom de maa yashtahuna, wala hum ñeel ne leen maa yashtahuna la ñu bëgg. Nee nañ doom yi jigéen yi Yàlla moo ko moom, doom yi góor yi ñoom ñoo ko moom. Naka noonu Yàlla nee na waaye jàll ñuy def lillaahi ñeel Yàlla albanaata ay doomu jigéen. Subhaanahu, tudd na ma sell borom subhaanahu wa taala. Wala hum ñuy askanale seen bopp maa yashtahuna la ñu bëgg, mooy ay doom yi góor. Waaw, beneen aaya mu ngi ñëw, Yàlla subhaanahu wa taala di nettali na da ngay gis doomu aadama bu njëkk jamonoy jaahiliya, buñ naan bu góor góoram soxnam, góor soxnam bu demee ba am doom, ba bégalkat bi daal di ñëw bégalee ko ne sa soxna am na doom, li muy njëkk laaj ndax góor la am, bu ne déedéet bu jigéen la am, nga daal di gis moom nit ki mu daal di mer, waaw, di futtu ne Yàlla lan moo tax Yàlla may ma doom bu jigéen? Waaw, lan moo tax Yàlla may ma doom bu jigéen? Kon yéen jigéen ñi na ngeen ci bàyyi xel. Njëkk diine l'islam da ngeen tumaranke woon, njëkk diine l'islam da ngeen sonnoon lool, façon méttital bu nekk ñu ngi leen ko doon tegal. Da ngay gis nit ki jur doom bu jigéen, daal di gas suuf, daal di gas suul ko, wala nga gis nit ki am doom bu jigéen takk ko ci biir kër gi di ko buntu xatal, di ko doyadil, di ko toroxal. Bu demee ba daal di mat, mu daal di ko yóbbu ci marché yi dem jaay ko, mu daal di doom, mu dem doon jébéet, den doom jaam. Waaw, ñu koy ay sang di ko jënd rek, ku ko jënd ba neexu ci bàyyi ko, keneen dem jënd ko. Wala ñiy jël seen doom yi jigéen di leen créer ay néeg yoo xam ne dañuy nekk foofu di cagatu. Waaw, na ngeen ma jégal ci baat bi, baatu caga diisul, déggin mu moo diis. Caga mooy jigéen boo xam ne original bi mooy jigéen boo xam ne waaw jëkkëram dafa gën àdduna, waaw, kooku la ñuy tuddee caga. Waaw, waaye léegi buñ nee caga rek lépp ñëpp seen xel dafay dem ci koo xam ne day jaay boppam, mu ngi noonu. Waaw, na ngeen ci bàyyi loolu. Waaye olof bu pur, caga mooy koo xam ne borom këram dafa gën àdduna, amagul borom, amatul borom kër. Waaw, ñu koy tuddee loolu. Waaw, na ngeen ci bàyyi xel. Waaw, année 1444 jamono yooyu, wala 444 njëkk a juddu seen yonent Yàlla Isa, da ngay gis waaw jigéen bu borom këram génnoon àdduna, bu fekkee dafa bàyyi 10 jabar sax wala ñeent jabar, dañuy daal di gas kamb bu rëy bu ñuy suul borom kër bi, ñu daal di suul soxna yëpp si biir kamb boobu. Diina l'islam moom moo ñëw dindi loolu. Waaw, comme ñi leen di wax parité, waaw, góor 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 ñaar jigéen benn, waaw, wala jigéen ñaar góor ñaar, déedéet. Yàlla nu mu ko séddalee nañ ko bàyyi noonu. Waaw, ma jël exemple, yow jigéen bi balaa ngay am borom kër, sa papa moo lay yar, lu war ci yow mu def ko ci yow. Boo demee ba am borom kër, booy dem ñu daal di la yeb, jox la ay bagage, jëndal la ay takkaay, nga daal di dem. Bu Yàlla defee sa borom kër gën àdduna, amoo fi nga nekk, da ngay delluwaat ci kër gi. Boo fa fekkee sa rakk bu góor wala sa mag bu góor, moom moo lay yor ci biir kër gi, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, ba Yàlla def lu gën ci yow. Kon boog da nga am ñaar mu am ñaar, waaye bul jàpp ne góor bi dafa am ñaar yow nga am benn, déedéet. Yow sa benn ba ngay dem sa yi yóbbaale nga ko, waaye yóbbaale nga ko. Bu sëy bi jaxasoo wala sëy bi tas, boo delloote da ngay fekkaat sa beneen bi foofu. Waaye occidentaux yi, ONG yi, waaw, ñoom ñooy ñëw bëgg a dugal ci diine l'islam bi wala saltel diine l'islam. Diine l'islam saltewul, diine l'islam dara gënu ko. Diine l'islam dafa ñëw ngir doon aduna bi sauvetage. Da ngay gis mbas bu ñu nekk nii rek, diine l'islam ba mu ciy joxe solution yàgg na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waaw, bu feebar demee nekk lembe ab dëkk mooy mbas. Waaw, dëkk boobu kenn bu mu gën a dugg foo xam ne mbas mi nekku fa, waaye mbas mi fu mu nekkul tamit bu ñu gën dem dugg foo xam ne mbas mi dafa nekk. Waaye kon confinement mi ngi noonu, l'islam moom moo njëkk a confiné wu. Na ngeen ci bàyyi xel. Waaw, dañuy jéem a diaboliser suñu xel yi, waaw, bëgg see dugal loo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala tracé wu ko. Kon nañu topp Yàlla, nañu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaat wattaba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayya. Waaw, nañ bañ a yàq yoonu mag yi, nañu bañ a yàq lislaam.
Waaw, mujjee puso nag mu réer sa loxo, loolu ab musiba la. Da ngay gis doomu soxna, li ñuy tuddee doomu soxna, doomu soxna amul. Waaw, déedéet, doomu soxna amul, ku Yàlla baaxi moo fi am. Yàlla subhaanahu wa taala nee na, Yàlla subhaanahu wa taala dafa ne ki ma ragal man kooku laa xam, waaye ki ma ragalul ak ci askan boo munta bokk, man Yàlla faalewu ma la. Waaw, doomu diw laa, doomu diw laa, ba tax nga bëgg a jël diine l'islam def ko fooyekaay. Am na sëriñ yoo xam ne tey bu weeru koor xasa taxawee, ñëpp dañuy naan sëriñu diw gënnagul, ndax bu gënnee rek musiba lay wax. Am na ku fi waxoon keroog, duñ jaar ci turam, nen nit ki mën na ëmbal jabaru jàmbur. Xool leen wax jooju nu mu ñaawee. Daaw fii la waxoon di saaga yaayu Seydina Isa di Mariam, di jaar ci awray Mariam direct direct, di tuutil Mariam. Waaw, te patu dàll Mariam moo ko gën, gën ku ko gën, gën ku gën kooku. Nañ ci bàyyi xel. Am na ñoo xam ne dañoo xas a sànku, dañoo xas a sànke. Alal du dara, mbokk yi. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala nag bu la mayee, may la yenn opportunité yi, këppatal la la bëgg a defal de. Wallahi, boo dof dof la ba daanu ci kamb boobu, na nga xam ne pare nga ci. Ibnu Durayd nee na: inna shaqa bi shaqiyi mu lawoon laa yamliku lahu radda ida ata. Waaw, Ibnu Durayd nee na nit ku texee di jëfi ni ku texee di rek lay def, noo ko munta yedd du bàyyi la muy def noonu, dem ba daanu ci biir kamb rek, fii naari jahannama xaalidina fiha. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon moo ngi noonu. Yàlla nee na: wa ida bushira, bu ñu bëggaleef, ahaduhum, kenn ci ñoom, bil unsa, doom bu jigéen, bu ñu leen mayee doom yu jigéen. Waaw, ñëw bégal borom kër na: ah, sa soxna de am na doom bu jigéen. Zalla wajhu muswaddan, nga daal di gis xar kanamam daal di changer radicalement. Waaw, wa huwa kadimun, mu daal di futtu mer. Waaw, ba daal di futtu. Waaw, yemul foofu de, yatawaara, dafay nëbbatu, minal qawmi min suui ma bushira bi, dafay nëbbatu sax ay moromam ngir bañ leen wax ne man de sama jabar am na doom yu jigéen, ngir moom dafa jàpp ne am doom bu jigéen gàcce la. Waaw, kon jigéen ñi, boo leen xalaatee aaya bi, na ngeen xam ne l'islam defal ne leen loo xam ne benn diine musu leen koo defal, l'islam defal ne leen loo xam ne benn civilisation musu leen koo defal. Kon na ngeen jàpp Yàlla, jàpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu respecté juróomi waxtam, woor weeru kooram, topp jëkkëram, dafay dugg aljana. Man Yàlla du ma xoolati lan la def ci lu bon. Kon na ngeen bàyyi xel foofu, na ngeen bàyyi xel foofu. Ñi baaxoon nañ wéy baax, ñi nga xam ne dañoo jëloon beneen yoon boo xam ne baaxul, waaw, nañ xeex ak seen bakkan ba dellu si borom subhanahu wa taala. Waaw, ba dellu ci borom subhanahu wa taala, dara weesuwul. Kon mu ngi noonu, yatawaara, muy nëbbatu, minal qawmi, ay ñoñam, min suui ma bushira bihi, ngir nouvelle bu bon, bu nouvelle bu bon bi nga xam ne moom jàpp ne liñ ko ñëw bégal nouvelle bu bon la. Waaw, muy nëbbatu ay moromam, di nëbbatu ay xaritam ngir bañ leen koo wax. Lan lay jëkk jàpp ci biir xelam? Ayum siku ala huunin, ndax dama koy bàyyi ci biir kër gi di ko toroxal, di ko doyadil, am yeddu suuf fi turaabi, wala damay gas suuf si daal di ko suul. Waaw, ala saa, Yàlla nee na aka bon maa yaxkumuuna, la ñuy atteewoo jamono jooju. Kon na ngeen bàyyi xel foofu, jigéen ñi, l'islam moo ñëw dindi lii ci yéen de. Waaw, Yàlla nee na beneen aaya mu ngi ñëw, Yàlla mu ngi wax ñi nga xam ne dañuy def loolu. Waaw, ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Waaw, di misaalal Yàlla ne Yàlla moo am Yàlla ay doom yi jigéen la am, waaye doom yi jigéen Yàlla la ñeel. Ñun daal dañoo war a am doom yi góor kese. Yàlla nee na ñooñu de aka ñoo bon, ñooñu de aka ñoo yées, ñooñu de aka ñoo ñàkk lu ñuy xalaat. Yàlla ne lillazina, ñeel na gaa ñi nga xam ne laa yu'minuuna, gëmuñu, bil axirati, bésu penc. Masalu saw i, misaal bu bon, xalaat bu bon. Waaw, di xalaat xalaat yi bon rek. Góor dañoo war a bàyyi góor di sëy ak jigéen, wala dañoo war a bàyyi góor di sëy ak góor, dañoo war a bàyyi jigéen di sëy ak jigéen. Waaw, naka noonu droit de l'homme ak yi mel noonu. Waaw, di indi xalaat yoo xam ne xalaat yu bon la, xalaat yoo xam ne dafay déstabiliser aduna bi kese. Waaw, masalu saw yi ay xalaat yu bon, masalu saw yi ay rêve yu bon, masalu saw yi ay misaal yu bon. Walillahi, ñeel na Yàlla, almasalul ala, misaal bu gën a kawe. Walillahi, ñeel na Yàlla, almasalul ala, misaal bu gën a jub. Walillahi, ñeel na Yàlla, almasalul ala, digle bu gën a baax. Waxoo moom Yàlla al azizu, mooy ku tedd, al hakim, mooy ku xereñ. Lépp lu mu def ci kaw suuf si, waaw, ci xikma la ko defee, ci mbaax la ko defee, waaw, ci yoon bu set la ko defee de. Yemul foofu, Yàlla mu ngi wax ak doomu aadama yi tey ne yow nit ki, dof-doflu bi ngay dof-doflu, yow nit ki, rëy rëylu bi ngay rëy rëylu, yow nit ki, digle bu bon yi nga xam ne nekk nga di ko def ci àdduna, man bu ma la ko jàppee woon, bu ma jàppee woon doomu aadama ci jëf yu bon yi muy def, na ngeen xam ne du ma bàyyi kenn ci kaw suuf si. Ndax képp koo fi gis rek ku dul yonent yi, mës na def loo xam ne neexul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ngay gis nitu Yàlla yi di dugg ci àll bi di fa def ay 50 at, ñii di dugg ay xalwa ay 40 at.
Ay 40 guddi ngir mun a xeexal lu ñuy tuddee an nafsul amaratu bi suu'i. Moom la Muhammad Busri di woy ne: an nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Muhammad Busiri nee na an nafsu bakkan ka tifli dafa mel ni ka xale. Waaw, in tahmilhu boo neenalee xale nag bañ koo feral, shabba dafay màgg ala hubbi radai ci bëgg namp. Waaye wa in taftinhu boo ko feralee rek yanfatim mu daldi feru. Fasrif na nga soppi hawaaha ay bànneexam, wa haazir na nga moytundu ko an tuwalliyahu ba mu méng la ba mu moom la. Bul nangu sa bakkan moom la mukk. Innal hawa naka bànneex maa tawalla lépp lu mu méng yusim dana ko boom aw yasmi wala mu ay bal ko. Yamul foofu, Ibnu Durayd tamit woy na ko ci biir téeram boobu ne: wa afatul aqlil hawa wa man ala ala hawaahu aqluhu faqad naja. Ibnu Durayd nee na wa afatul aqli gàkk-gàkku xel yi, alhawa mooy bànneex, fa man ala képp koo xam ne kawe na ala hawaahu ci kaw bànneexam, faqad kooku faqad dëgg-dëgg kooku de najaa mucc na. Waaw, nañu fexee moom suñu bakkan, nañu bañ suñu bakkan moom ñu. Sa bakkan bu la moomee moo lay dugal ci naan sàngara, moo lay dugal ci njaalo, moo lay dugal ci sàcc, moo lay dugal ci fen, moo lay dugal ci karabaane, moo lay dugal ci ñàkk a julli. Waaw, mu ngi noonu, moo lay dugal ci ñàkk a woor. Kon nañu fexe moom suñu bakkan. Bu bëggee dem bistron ba ñu yóbbu ko jumaaja, bu bëggee dem boîte de nuit ba ñu yóbbu ko daayira ba. Moo ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Yàlla ne na walaw yuaxidullahu, waaw, Yàlla de bu jàppee woon annaasa nit ñi bi zulmim seen bakkaar yi, maa taraka du bàyyi alayha ci kaw suuf si min daabatin benn mbindeef. Waaye walakin waaye li fi nekk yu axirum def leen di yéexee, waaw, ila ajalin musamman dem ci rendez-vous ba mooy yowmal qiyamati. Yàlla ne du ma yàkkamti mbugal leen de, damay bàyyi ba yowmal qiyamati. Fa ida jaa bu dikkee ajaluhum dig ba mooy yowmal qiyamati, waaw, laa yastaaxiruuna, waaw, du ñu yéexee saatan benn waxtu, wala yastaqdimuna waaye du ñu jiital benn waxtu de. Waaw, mu ngi noonu. Waaye jaaluuna, Yàlla nee na ba léegi yéefari seen mbon dem na ba yegg, waaye jaaluuna ñuy def lillaahi ñeel Yàlla maa yakarhun lañu sib. Waaw, ñu naan doomi jigéen de Yàlla moo ko moom. Lépp loo xam ne xool nañ ko mu nekk lu bon ci àdduna bii rek, ñu daal di ko jël askanale ko ci Yàlla. Waaw, wa tasibu muy melal alsinatuhum seen làmmeñ yi alkaziba fen, ñuy fenal Yàlla rek. Yàlla dafa am ay doom, Yàlla de lii la mel, Yàlla de nii la mel. Am na la yemuñ foofu. Yàlla na wa tasibu ñuy muy melal alsinatuhum seen làmmeñ yi alkaziba fen. Waaw, anna lahum aji nekk la di leen ñeel alxusna njekk. Ñuy naan ñoom buñ demee yowmal qiyaamati bu yonent bi di wax sax, yowmal qiyaamati boobu bu jotee ñoom njekk lañ fay fekk, mbaax lañ fay fekk. Waaw, ndax am na ku ko waxoon keroog, am na ku ko waxoon keroog ne Yàlla duñu mosal teraanga, duñu mosal lu neex ci àdduna, wëlbatiku duñu mbugal safara. Waaw, kooku de noonu la ko firee, kooku de noonu la ko waxee. Wallahi boo jaamuwul Yàlla, topp sa banneexu àdduna, di def naka su dul noonu, ba yonent bi mooy sama maam, diw mooy sama maam, yonent bi papam ku mu bokkal baay kooku mu ngi biir safara. Waaw, yonent bi papam ku mu bokkal baay di Abu Lahab mu ngi biir safara. Waaw, ñu koy gën a tuddee Abdul Uzza. Seydina Noox doomam bi nga xam ne ci geñoom la jóge mu ngi biir safara di Kanaan. Huud jabaram bi nga xam, soxnaam bi nga xam ne, wala jabaram bi nga xam ne moom la doon fanaan ak ci kaw benn lal, jabar jooju mu ngi biir safara. Waaye Firawna ak mbon bu muy bon yëpp, jabaram bi nga xam ne moom la doon fanaanal, jabar jooju mu ngi biir aljanna. Kon nekk ci askan bu baax di def lu bon jàpp ne da ngay dugg aljanna, yaa ngi nax sa bopp. Waaye nekk ci askan bu bon di def lu baax jàpp ne mbonaayu askan boobu Yàlla buy mbugal askan boobu dana la ci mbugal, déedéet, Yàlla dana la fay. Yàlla nee na wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Yàlla nee na yow Muhammad, sa borom du tooñ kenn, lépp lu doomu aadama def danaa la ko fay. Waaw, lépp lu doomu aadama def muy lu baax muy lu bon, man Yàlla dinaa la ko fay de. Yàlla ne laa jarama dëgg-dëgg anna lahum aji nekk la di leen ñeel annaara safara, wa annahum naka ñoom de mufratuuna ñu ñuy fàtte la ñu biir safara. Buñ leen xasee dugal biir safara dañ leen di sàgganee bàyyi leen fa, duñ leen bàyyati xel sax na ñoom ñu ngi existé. Waaw, te safara mu ngi noonu da mbokk yi, safara da ngay dem bay waaj a dee Yàlla daal di la dekkalaat. Wa yaatihil mawtu min kulli makaan wa ma huwa bi mayit wa min waraihi adabun galiz. Yàlla nee na dee dana la dikkee côté bu nekk. Da ngay dem bay ñaan sax ne Yàlla rey ma ma dee. Da ngay dem bay waaj a dee rek Yàlla daal di la dekkalaat. Waaw, daal di la defaraat, defal ay yax yu bees, ay der bu bees. Waaw, nga nekk ku bees biir safara, safara di la lakkaat rek. Waaw, dee amu fa, dund amu fa. Seeni jus yi ñuy naan mooy dëtt yi nga xam ne dafay jóge, waaw, ci góomu doomu aadama yi, mooy boisson waa safara. Naka noonu seen lekk mooy xetex bi nga xam ne bu ñu soqee dugub, waaw, affaire bu muy génne noonu di xatax, loolu mooy lekk waa safara ak ay dëkk.
Waaw, naka noonu façon métital bu nekk mu ngi biir safara. Yàlla nañ ci dëgg doy. Yàlla ne tallaahi, giñ naa ci Yàlla, laqa dëgg-dëgg arsalnaa, yebal nañu, ilaa umamin, dem ci ay siècle, ay xeet, min qablika, njëkkat yow Muhammad. Waaw, bañ yónnee, yónni woon nañ yonent ci xeet bu nekk, waaye fa zayyana, la daal di taaral, lahum, ñeel leen, asheytaanu, seytaane, amalum, seen jëf yi. Fa huwa, seytaane boobu, seytaane bi nga xam ne moo nekkoon ci àdduna di leen xiirtal def lu bon, fa huwa, seytaane boobu, waliyuhumul yawma, waaw, mooy seen njiit tey de, mooy seen méng tey, waaw, mooy seen chef tey biir safara. Wala hum, ñeel leen, adabun, bugal, alimun, bu métti. Waaw, beneen aaya mu ngi nii fi ñuy taxawee. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi nettali, Yàlla subhanahu wa taala mu ngi nettali ne musuñoo wàccee benn téere, musuñoo wàccee téere ci benn yonent lu dul téere bi dañoo bind ci téere bi nettali yonent yi ne boo leen demee na ngeen jottali téere yi ci xeet yi wuute yi ñuy wuute. Waaw, lu ñu jàpp ne loolu moo baax, boo leen ñëwee ngeen leeral leen ko. Lu ñu jàpp ne loolu, lu ñu jàpp ne lu baax la fekk dafa bon, boo leen ñëwee leeral nañ ko ci téere yooyu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun min annaas. Yonent bi nee na lu dagan Yàlla leeral na ko ba mu leer nañ ci alquran ak samay wax. Waaw, lu baax tamit Yàlla subhanahu wa taala leeral na ko. Yàlla dafa digle ne nañu julli, képp ku dul julli tegg nga, tegg nga lislaam. Asalaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin. Keneen ku la wax ne bul julli, man dinaa la responsabilité aljanna, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Wa ma min shafiin illa min baadi iznihi. Yàlla ne amul kenn kuy ràmmu ba si yowmal qiyam lu dul ndigal bi man maa ko ko jox. Yàlla bu joxul sa sëriñ ndigal ba si yowmal qiyam, yow doomu aadama looy def? Nañu jaamu Yàlla. Sëriñ bu ñu gis mu nekk ci yoon bu baax, ñu xam ne kii mun nañoo jëriñu ci moom, ñu dem ci moom. Koo xam ne gisuñ ko muy pratiquer alquran, muy pratiquer sharia, nañ ko boycott, bàyyi ko. Waaw, sinon danañu sànq, dana sànq boppam, daal di ñu sànq. Yàlla ne na wa ma anzalna, wàcceewuñu, alayka, ci yow, alkitaaba, téere, illa li tubayyina, lu dul nga leeral, lahum, ñeel leen, alladi, mbir mi nga xam ne ixtalafu, wuute nañu, fii, ci mbir moomu. Waaw, wa hudan, njub kese, wa rahmatan, ak yërmande, li qawmin, ñeel na nit ñi nga xam ne yuminuun, dañoo gëm Yàlla. Waaw, fii la ñuy taxawee. Lépp ci su jub, ñu xam ne mbaaxu borom bi la subhanahu wa taala. Waaw, li ci nekk ay rëcc-rëcc ak dëng, waaw, ñu xam ne suñu gàtt xam-xam la rek. Ñu ñaanal ñu Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.